Bi li nga xam ne yëpp waroon na ko jël ci mesure, jël na ko, ñu ngi koy appliquer. Ku wër tey ci biir Sénégal, nga wër fii ci Dakar, di nga gis ni mesures yi ñu jëloon yëpp pour mettre opérateurs yi, ñi nga xam ne ñooy indi xar yi di ko jaay, muy sàmm yi, mesures yooyu yëpp mettre nañ ko en place ci point de vente yi fii ci Sénégal, Dakar ak ci biir Sénégal. Xam naa sama xarit Keita, nga xam ne mu nga fële ci stade ba def fa initiative bu am solo, dina leen wax li nga xam ne nii nguur gi def na, mu ngi koy def pour mettre éleveurs yi dans de bonnes conditions.
Parce que Keita ci politique bi xëy na lañ ko xamee la siiwee nii, mais après la ñu xam ni ndeke mi ngi ci
Waaw, man nag Mu ngi si bu baax tabaski ren gi, mu ngi si participer bu baax a baax. Dina leen jox ay informations par rapport à ça. Maintenant tey ci bis bi ñu nekk tey.
Oui, le point.
Lim yi nga xam ne nii lim nañu ko, parce que dañu mettre en place dispositif boo xam ne nii statistiques yi tous les jours ci Sénégal yëpp, lu mat 204 marchés ci Sénégal, dañ koy suivre, dañu ko jottali, ñu def synthèse bi. Di suivre ñetti indicateur. Bu njëkk bi mooy limu xar yi nga xam ne lim nañ ko ci biir marché yi ci biir Sénégal yëpp. Dañ koy lim ba suñ nee suba la tabaski. Donc loolu ñu ngi si am fi ñu toll nii lim boo xam ni, xam naa wolof dina jafe tuuti, 583 000 xar, mooy 583 000. Soo ko méngalee ak daaw, fi ñu toll nii laa la wax de, am nañ lu mat 10 000 xar yu si tegu. Beneen indicateur bi nga xam ne moom la ñuy seet mooy ci marché Dakar ci boppam, parce que marché Dakar mooy marché terminal bi gën a rëy ci Sénégal. Marché Dakar fi ñu toll nii tembe ay 130 000 xar lañ fi am, te mook daaw daanaka dañoo yem képp moom le moment fi nga xam ni fi lañ toll. Soo jëlee tamit beneen indicateur boo xam ni dañ koy suivre, muy liy jóge bitim réew di dugg.
Di dugg waay.
Xam nga at yii yëpp dañu doon wax naan Sénégal dafa dépendre bitim réew, dafa dépendre bitim réew, ñu fay jëlee lu mat 250 000, 300 000 xar. Mais daaw 247 000 xar moom moo jóge bitim réew dugg fi, te terewul xar yi doyoon ba des. Ren jii xam naa question boobu dinañ si waxtu waxaat, mooy affaire Mali bi. Fi ñu toll nii ñu ngi lim aussi liy jóge bitim réew di dugg. Fi ñu si toll, 164 000 xar dugg na ci Sénégal, jóge ci Mauritanie ak Mali, mais surtout waa Mauritanie ñoom ñoo gën a dugg. Foofu nag dafa am ñaari frontière. Frontière u Mali, parce que xaru Mauritanie li si ëppoon ci biir da daan dugg ci biir Mali.
Dañ doon màngaani biir.
Waaw, duggukaay, après jaar ci frontière ki di poste Kidira bi pour dugg si.
Dugg si.
Foofu dañ ko tëjoon. Ba bërki démb ubbi nañu ko. Dinañ si dellu si waat. Li si des nag moom mooy jaar ci Bakel, Matam ak région de Saint-Louis du dugg Sénégal. Li ñu constaté mooy ñi nga xam ne dañ leen a bloqué woon ci Mali, dañu contourner jaar ci côté Bakel, contourner également dem Médina Ndiathbé. Mën naa leen si jox benn indicateur. Tey soo jëlee Médina Ndiathbé rek ci boppam, par rapport ak daaw ci même bis bi, lu ëpp 22 000 xar dugg na de plus. Soo jëlee Bakel ci digg daaw ci même waxtu bi, lu mat 27 000 xar dugg na de plus. Même soo jëlee Moussala, parce que frontière u Mali ñaari porte d'entrée la am. Moussala mooy bi nga xam ne moo nekk Kédougou. Moom it pont la, dañ fay jaar. Am na lu fa daan jaar lu mat 5000 ba 10 000 xar, mais ñoom it doon contourner di dugg, dafa dugg ci contournement. Ba démb, bisu démb bi, am nañ lu mat 11 000 xar, 10 000 ak benn xar yoo xam ne dafa yokk ci li mu daaw bi.
Kon.
Léegi nag am na tuuti lu manqué par rapport ak importation yi, parce que dafa wàññeeku par rapport ak daaw, mais wàññeeku bi àggagul foo xam ne nii am na solo. Parce que soo seetee yeneen ñi nga xam ne dugg nañ ci yeneen postes yi, moom moo ko compensé. Bërki démb nag ci week-end bi, gouvernement Mali, puisque moom moo décidé woon ni bu benn xar jaar ci frontière yi dugg, bërki démb seen gouvernement aussi décidé nañu ni nañu ubbi frontières yi, mooy ñaari frontières yooyu, Moussala ak Kidira, pour 5500 xar. Mais 5500 xar moom taxu ko bari. Parce que jamono ji ne, période bi nekk nii, matul sax genn wàllu benn bis ci bu njëkk. Loolu nag dafa am question yu bëri ñuy posé, parce que embargo bi ñu koy jël ci mois de janvier, en fait CEDEAO dafa génne liste ay produits yoo xam ni moom la concerné wu leen. Soo seetee liste boobu sax, produits yi si jëkk ci jur gi la jëm, bétail, viande et cetera. Mais produit yooyu war na man 100, parce que lépp lu jëm ci lekk, lépp loo xam dafa jëm ci faju, considéré wuñ ko, parce que day jóge fii ci Sénégal di dem Mali.
Soo seetee nag, xam naa ci ni ñu koy waxee ci communication, ñu bëri dañu yaakaar ni Sénégal it dafa tëj frontière am par rapport ak Mali. Mais ñun bërki démb dem nañu Kidira, gis nañ lu mat 2 kilomètres ba 3 kilomètres camion Mali yoo xam ne nii ñu ngi rang pour dugg biir Mali. Kon tous les jours des centaines de camions maliens dañuy jël marchandise fi Sénégal di dugg Mali par la même porte, parce que lekk la ñuy yóbbu, ay garab la ñuy yóbbu, ay produits de première nécessité la ñuy yóbbu.
Di ko yóbbu
En tout cas li ñu fa gis mooy oto yi lañ fa téye ak ay fer, mais seen marchandise yëpp mu ngi dugg.
Mu ngi dugg.
Puisque xar yi, jur gi bokku ci woon, ñoom nag dañu jël jur gi def ko représailles pour bloquer. Mais bokku ci. Léegi nag ubbi nañu, joxe quota, ñu ngi suivre quota bi aussi depuis 3 jours. Bon, ñu ngi xaar tamit waxtaan yi nga xam ne nii dina ñëw ci week-end bi. Defe naa le 3 ñoom dinañu waxtaan ba xam nan lay joxe. Mais daal ci limu xar yi, loolu amagu si influence par rapport ak li nga xam ne moo am ci marché bi, ci marché national bi. Ci importation yi aussi amu si influence boo xam ne nii mën nañ ko noter.
Alors directeur de l'élevage, boo dalalee suñu xel donc ci que xar yi dina am njëkk yi, mais njëkk yi nag ñiy yar laay njëkk, borom xar yi, ndax njëkk yi bu directeur waxee nii yow yaa jiite.